أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على خير خلق الله محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله. إخوة الإيمان، إن شروط الإمارة والرئاسة والقيادة الدينية أو الدنيوية تستند على قوة الجسم والخبرة والعلم والعدل والإيمان والإحسان والمسؤولية والشجاعة والصراحة والرحمة ومراقبة الله عز وجل في كل صغيرة أو كبيرة، والسياسة الحكيمة الرشيدة. إن الحق تبارك وتعالى قال في حق ملك طالوت: إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم، والله يؤتي ملكه من يشاء، والله واسع عليم. وتطلب منه المحافظة على الممتلكات المالية والأراضي، وحسن توزيع الخيرات والمعونات على الفقراء والمساكين والمحتاجين والمرضى. إخوة الإيمان، gannaaw santaat Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ñu ngi leen di nuyuwaat nuyu lislaam, te mooy yal na jàmm Yàlla wàcc ci sunu kaw ñun ñëpp. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Bépp xéwal bu ñu am, nañu ko sante Yàlla, ndax Yàlla rek moo ñu ko mën a jox. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bokki jullit, fan yii day réew maa ngi ci campagne. Ay nit jóg ne dañu bëgg a defaraat réew mi, di sàkku ay mairie. Lu war la, ndax réew fokk mu am ñu jiitu, réew fokk mu am ñu taxaw. Bu ñu taxawee nag, taxawaay boobu dafa am ay charte. Jiite réew dafa am charte, jiite président Assemblée nationale dafa am charte, bépp institution bu nit di jiite dafa am ay charte, rawatina mairie bi nga xam ne dangay jàkkaarloog askan wi chaque jour, askan wi di la soxla chaque jour, nga war a taxaw ci seeni mbir chaque jour. Am na ay conditions. Jiite am na comme condition, moo xam li nga jiite diina la wala li nga jiite àdduna la. Te buñ jaaree sax fi ñu war a jaar, du am lu ñuy tuddee àdduna, am lu ñuy tuddee àllaaxira, ndax lépp dafa war a nekk ci liggéey Yàlla rek ak dee te fekk Yàlla mu gërëm la. Waaye nag comme léegi yu bari dañ koy xaaj, loolu rek moo ñu ci dugal. Première, ki ñuy tànn war na nekk ku wér, ku wér ci yaram, Compétence pour gérer nit ñi, gérer li nga dénk. Balañ ci xool kilifa bi la ko jox wala réew mi, nga xool ci sa tëraayu bàmmeel ak bés bi ngay dajee Yàlla. Waxtu woo yéegee itam, nga xool ne am na ñu ma jiitu woon. Ña ma jiitu woon day, ñaar rekk moo nekk ci ñoom tey. Am na ci ñu nekk àllaaxira, am na ci ñu ñu wàccee. La leen wàccee nag duma fi bàyyi, la leen rey itam duma fi bàyyi. Lan na xam-xam, ndax xam-xam mooy jiite lépp. Waaye laaj na itam maandu, nga maandu ba jéem a yemale ñi nga jiite. Laaj na ngëm, ngëm gi mooy tax li ñu la jox nga xam fi ko dugal, xam li nga ci def, ba bu la neexee def bilan mu leer nañ. Xam nga booy seetaan télévision yi, les maires sortants def nañ bilan, mais ñi leen war a wuutu ñu ngi critiquer ñoom seen bilan boobu. Te yaakaar naa boo laajoon population bi, laaj leen dëgg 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 dëgg, te yàkkamti woo, mën naa am ne ndox mi muy neneen. Booy wut nag nooy ku nekk na ko gis, jege nit ñi, jege askan wi, wax ak ñoom, nangu leen a déglu. Waaye ñi ëpp ci ñoom, bu ñu jotee leen doon wuut, sànni doomu aadama yi, dootuñ leen tal, dootuñ leen xalaatal. Ñoom daal ñu ngi ci seeni mbir ak seeni affaire. Moo tax mais yu bare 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 tiit nañu te, parce que jox nañ leen liñ leen war a jox, te mënuñu joxe bilan. Bari na ci, Yàlla xam na ne bari na ci. Kon laaj na itam responsabilité. Da nga doon laaj dara, li nga laaj ñu jox la ko, laaj na nga yëg sa responsabilité. Laaj na ñemee mën a affronter ak jafe-jafe yi. Laaj na itam set wecc, di leeral lépp looy def mu leer, leer ci dëkk bi, leer ci ñi la dénk. Léeg-léeg nga dégg ñu ne dagg nañ ay suuf yu bari jox ko kenn, mu andi coow, andi xuloo, dem bay indi rayal. Te yonent bi nee na ku jël suufu jàmbur, ku jël suufu jàmbur jëfandikoo ko ci loo xam ne say intérêt bopp la, lu toll nii, danañ la ko takkal bés penc, nga di gurguri ak moom. Naka nag bu dee hectare, bu dee ay téeméeri hectare, bu dee 200 hectare, ñëw ci dëkk ñu dee bay, di la ñuy bay, ci la ñuy dundee, seen maam yore woon suuf sa, ñu de ko yore, nga ñëw lege ko benn jaamab Yàlla parce que dafa am alal, wala nga lege ko benn jaamab Yàlla parce que dafa nekk pencam Yàlla, yow mi ko lege ak ñi ko légiféré ñëpp, danañ leen ko def caq bés pénc, dañ leen ko def caq bés pénc. Te bu boobaa doo gis kenn, yow rek ngay gis. Moo tax il faut faire très attention ci àq jàmbur yi ak yelleefu jàmbur yi. Laaj na itam raxma, yërëm nit ñi, yërëm leen, ndax nit ñi du rek ñi am lañ war a yittewoo, waaye dañu war a yittewoo couche vulnérable yi. Du itam politique boo xam ne da nga koy def, koor ñëw, kenn ku ne nga jox ko benn paquet suukar. Koor ñëw, kenn ku nekk nga jox ko benn kilo ceeb. Léeg-léeg nga gis ñu séddale dara ci réew mi, jamono bañ koy séddale, soo xooloon ña de am matul kilo ceeb wala 2 kilo ceeb wala 3 kilo ceeb. Lan la man ci ku néew?
Fokk ci maire yi di góorgóorlu ba man di créer emploi ci seeni dëkk, créer ay bailleurs yu leen di jàppale, ñu man di am lu ñuy dimbalee jeunesse. Su fekkoon ne mairie bu ne def na loolu, dana am solo trop. Nit ñaa ngi dem di wote, waaye léeg-léeg sax ki ngay wote doo am ci moom yaakaar, ndax du la mënal dara, du la mën a yokk dara, du mën a def dara luy jëriñ. Amul vision, amul xalaat, amul intention pour liggéey ko, amul intention pour dimbale goxam. Kon nag mu war a fuglu Yàlla itam ci budget biñ koy jox, ndax budget buñ la jox, bés penc danga ko rek. Budget buñ la jox ci àdduna bii, war nga ko régler avant ngay dem àllaaxira. Bu ko defee, bul xeeb lu ndaw te nga war ko contrôler, waaye bul xeeb lu mag it te nga war ko contrôler. Ni ngay jëflanteeg jaam yi, mu nekk jëflante bu rafet, mu nekk jëflante bu set. Tey ñii woon ñëpp, kenn ku ci nekk yaa sol sa daal fekk xeet. Bu nit ne dinaa ñëw, nga kontaan, parce que yaay wut, yaa bëgg. Li ngay wut nag, danga ko soxla. Li ngay wut, danga ko wutal. Te kat Sénégalais yi ñor ñoon, waaye nag ñu ngi commencé ñor. Des na tuuti, kenn du fi politique jënd ay xel, jënd ay xalaat, jënd ay conscience. Politique jot nga débloqué ay milliards, ñu naan jënd doomu aadama yi, te doomu aadama yi nekk ci jafe-jafe, nekk ci souffrance, ba da ngay nekk sa adversaire yi dañ naan luñ leen jox lekk leen. Bu wote jotee ñooy wote keneen, lekk leen sax moo war tax, parce que li ngay lekk, Yàlla dana la ko laaj bis penc. Yow miy joxe, li ngay joxe, Yàlla dana la ko laaj bis penc. Nit ñi dafa mel daal politique dañ ko bëgg a génne ci jikko, bëgg ko génne ci ngëm, génne ko ci pas-pas, génne ko ci ragal Yàlla. Mbiri àdduna la, mbiri pexe la, mbiri xalaat la, mbiri moyen la. Te réew mi xam nga ne ñu bari jànguñu, ñu bari jànguñu, surtout àll bi. Bu njëkk sax xam naa mu ngi xaw a tere, waaye ñun bi ñuy gën a doon gone, dëkk boo dem da ngay gis benn notable day taxaw ci buntu urne yi. Boo ñëwee mu jël sa carte dugal. Booba socialiste yi ñoo fi nekk. Def nañ ko pendant des années, mais keroog ba peuple bi ñoree, xam ne ñi jëlee ñu leen dara, dañ leen fi bàyyee sànni leen. Nit ñi dañ bëgg ku topp, ku leen di topp. Képp ku doon maire, na la souffrance sa quartier ñor, na la seeni jafe-jafe ñor, na la seen feebar ñor, na la seen njàng ñor, na la seeni jokkoo gi nga war a jokkoo ak ñoom na la ñor, parce que yaa ne mën naa, ku mën nag dafa war a wane ne mën naa. Kon looloo tax Yàlla ba Banu Israël a ñëwee ci seen benn yonent bu ñu naan Sawul, ne ko réew mënta dem sans njiit, dëkk mënta dem sans njiit, société mënta dem sans njiit, jumaa mënta dem sans njiit, kër mënta dem sans njiit, tànnal ñu ñu am njiit boo xam ne moo ñuy dirigé. Mu ne leen jox naa leen Taalut. Ñu ne ko Taalut mënta nekk buur, amul alal. Ah, gis nga système bi fii Sénégal, ku fi campagne te amoo alal, boo sàgganee doo dem. Même boo amee jikko yu baax, même boo amee idée yu baax, même boo amee ngëm, parce que nit ñi dañ gëm ni kuy campagne da ngay génne budget bu am solo di nax nit ñi. Nit ñi daal mel ni ay picc yu xiif, nga di leen ruutal, di leen tomp ceeb beeg diwlin ji, ñu lekk ko ñaari fan, alal ko ba péncam Yàlla di taxaw. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.